Kooku du Babel. Siteu ñëw na.
Mbooloo mi dama bëgg ngir jëmmi Yonent bi, ngir jëmmi Sëriñ Sidi Alxuraan, ku arrière yàlla nga fekkee déwén. Ñun ñi ànd ak mbëri, ah ñun ñi ànd ak Youssou, ñun ñooy njëkk a génn wala ñu nekk si rang bi. Open press bi buñ ko yàq, li mooy première fois mu def open press. Waaye ñun nañ ko tijji boog wala boog xoolal ñu ñuy seetaan suñuy nawle lañ. Ñu nekk si digg bi ñun ñëpp ay kaan lañ, nag ngeen génn ku nekkul mbër ñëwal fii. Ngeen bàyyi ko ñi ko yor wala boog gars yi génn leen fii. Ku am na sa mbër, bàyyi sa mbër mu ñëw fii.
Wala boog. Aziz Babel jugal ah. Babel mi du jug. Babel jugal, Babel jugal. Wala boog.
Puusal Babel.
Aziz wala boog. Babel.
Bàyyi nga puusal ak Babel. Puusal puusal. Etienne, may ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw. Ñun ñi Babel, yow da nga war a toog Babel. Babel. Fii fii fii.
Ni ngeen ma dajee métti na de.
Man naa sa ginnaaw.
C'est bon gars yi. Li ngay cadré baax na yow. Man sama départ du ma taxaw de. Jërëjëf. Kii wax na noppi, ñu bàyyi ñu doxal. Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, waaye di ñaanal sunu yaakaar tey ëllëg muy Serigne Sidi Alxuraan Mbàkke Balla yàgg fi loolu te ànd ak wér. Yile Baba, c'est la première fois nga ñëw ci terrain bu mel nii, waaye mbooloo mu toll nii c'est la première fois ñu gis kook lii ku mel ne Yile Baba mu organisé lu toll nii réewee nii, lan la?
Waaw, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baol. Waaw, ñuy doog a def open press fii ànd seeg sunu mag Siteu, mu taxawuñu si lépp. Waaw, daanaka ay autorisation lépp lu nga xamante ne moo war a dem si wàllu open press bi, daanaka loolu si loxoom la tegu. Kon man awma si leen lu may wax, man moom laa ciy sant. Waaw.
Yile da ngay bëri mbër moo xamante ni fu ne génn na fa di wax, fu ne dé tëkku na la fa. Yàlla def na combat bi taxaw na nag. Dame Junior sa diggante ak Dame Junior ak li muy wax lépp lan la?
Incha allahu rabbi dinaa ko duma, dinaa ko daan bu neexee Yàlla, incha allah.
Yile gars yi yuuxu nañ de.
Dinaa ko duma daam boobu ba léegi waxuma, tey laa lay wax te tey laa lay mujjee wax, dinaa la duma, dinaa la daan bu neexee Yàlla.
Yile li nga wax ni foo ko teg? Dame Junior ngay wax de.
Si entraînement, si bëre, si fit ak si doole.
Moo taxaw di wax nee na boo taxee mu duma la, boo xeexee mu daan la.
Ba ma wax loolu.
Waaw.
Jour si moyen bëreetul. Yegg si naa ba pare, mercredi la rek.
Ñu gis na ci biir open press bi am na yére bu Siteu ñëw jël ko jox la ko, moom nga sol nii, pour lan la?
Ah, kii sunu mag la, kii teraanga bi du tay de, dafa yàgg. Yow yére bi nga gis, mais li ma sol sax moom la. Yee moom aw ma fayam, dama koy ñaanal.
Siteu la wax ci loolu.
L'essentiel bi mooy dimanche dañ koy jàpp daan ko. Ñun jaama ga leen teg. Ñun jaama ga leen teg. Waaw, mercredi ak dimanche bu ci mun a doon. Mercredi ba dimanche. Bu ko jàpp dañ koy daan.
Kon xale bi pare na.
Waaye kii pare, ki ñoo koy indi. Su lay tànkam da nga ñaar. Jaama ga leen dëgg de. Ñu ne baaba rek la ñuy toog.
Yile kilifa gi wax na de. Yelmin bi wax na de.
Waaw, daa war a wax moo tax mu wax. Daa war a wax moo tax mu wax. Waaw, ñun amuñ leneen lu ñuy waxaat. Ñun lu ñu am lu ñuy wax mooy mercredi incha allah na jàmm gën gi yëpp génn. Kon yëpp bàyyuma kenn, na ñëpp génn ñëw jàppale ma.
Combat bi dañoo gis ne da nga làqatu lu bari. Yile kenn mënu la gis. Yile fu mu nekkoon ci ak ci lu mu nekkoon.
Combat bi taxul ma làqatu de, lamb moo tax ma làqatu. Du lamb ji nii.
Maanaam
lamb dama pare pour lamb. Man Yile Baaba maa ko wax, na ko jaamu gën yëpp dégg. Yile Baaba nee na daa pare pour lamb. Te ñëpp ngeen ko dégg.
Lan ngay wax say supporter?
Di leen wax nañ sangu solu set ñëw, non violence, ma duma ko daan.
Waaw, ñu bëri dañ ne Yile avantage am maanaam si combat bi nekkul si xeex, te Dame Junior nee na ñëm Yile ñemewul suul tànk yi xeexam moom. Dame nee na ñemewul suul sa tànk xeexam moom avant ngeen di jàppante.
Mu ne Dame nee na ñemewoo suul say tànk xeex ak moom.
Dame nee naa la aw ma lu ma koy waxaat lu dul dama koy duma daan ko incha allahu rabbi bu neexee Yàlla. Dañ koy ñaan Yàlla.
Duma daan.
Duma daan.
Mais xeetu mobilisation lan la nar a xaar le 25?
Ku ñu fa jiitu doo am place incha allah.
Comme da nga nar a mobiliser.
Lu fay neex lépp incha allah ñoo koy def.
Bu dee ci bëre.
Tout tout.
Bu dee ci xeex.
Tout. Naa ko duma, naa ko daan incha allah.
Wooteel, ñu bàyyi la nga woote.
Waaw, di woo ñëpp. Waaw, di sant nag Siteu. Waaw, di sant booy yi ma ànd ak. Waaw, waxi naan gi Lamsaar, Diamaguène, Sam-Sam, Guy ga booy dawalkat saret si Mbaaw. Waaw, Jaxal maa ngi koy ñaanal ndam, Mbengue Mboro. Waaw, Liis maa ngi koy ñaanal ndam, di ko ñaanal Zos. Waaw, di ko ñaanal képp ku am combat Kër Mbay Fall ba Rio Tëngéej. Waaw, waa neuf do bi ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Yee di sant sama booy nag. Waaw, sama booy aw ma seen fay quoi, dama leen di sant boobu ba léegi maak ñoom la, muy naqari maa ngi leen di gis, muy neex maa ngi leen di gis, kon aw ma seen fay. Yee di nuyu sama mag baaba, di nuyu amul frein, di nuyu ikir Lamsaar yëpp. Fall maa lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di wax jërëjëf.
Dama gis ne am na benn waykat boo xam ne da lay daaneel muy Duudu yaay kat yi.
Waaw, loolu dafa leer parce que ñun ba ñuy xale ba tey làmb la ñuy toog. Waaw, bàyyi ba mercredi bàyyi incha allah.
Rendez-vous mercredi. Jërëjëf.